Bu nekk ci seen émission Xalass ci rajo Futurs Médias, mu di suñu journal fait divers. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di leen di ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ziar Passepartout, di ziar Aba, xaw ma fa mu ne.
Ci yitte rek, dafa amoon tournage bu mu doon def démb.
Waaw.
Guddee caa noppi. Moo tax tey ji xam naa ne bu fi ñëwoon nelaw la fi nekkee. Waaw, moo tax ñu jéggal ko loolu moom nangul nañ ko am.
Kon baax na, kon na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, kenn ku nekk am jàmm, am sutura, am dara ci sa poos.
Waaw, ñi nga xam ne soj da leen a sonal it, Yàlla na leen ko Yàlla teggi.
Amin, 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 amin.
Passe partout.
Ñu jënd ko sonal tamit, Yàlla na ko Yàlla teggil.
Waaw.
L'homme fort de Thiadiaye, maa ngi nuyu sama bopp ban, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jaajëf.
Siyaar l'homme fort de Ngaabu. Di nuyu waa kaaru 4 heures, kaaru 5 heures.
Waaw.
Waaw, yeewu ko fajar yi. Maa ngi di siyaar de.
Xam nga li sa problème.
Waaw.
Dañoo def ay collègues.
Ah.
Te ñun duñ say collègues, yow ay seex nga am.
Waaw.
Rek bëgg ñoo diir mbagg.
Remontada.
Baan wax ci.
Remontada.
Déet, yow ñun duñ ay collègues de.
Déet. Ndiaye.
Yow Toppal ci rang bi rek ba ci kanam.
Ndiaye. Ki fi def lu kenn deful.
Dégg.
Ñu wax la lu kenn waxul.
Loolu leer na, Mamadou Ndoye Bane.
Waaw, Ndiaye.
Bala ñuy sori, dafa am benn waaye boo xam ne El Hadji Malick Ndoye la tudd. Dafa am feebaru xel. Nee na bon, ci lu ñu nangoo ci moom ci wax, xam nga nit buy tàggoo xelam léeg-léeg mu wax loo xamante ne da ngay xam ne kii li muy wax am na. Rufisque la dëkk. Problème bi nag mooy dafa feebar lool, mi ngi fii Fann Hock, kër chef de quartier bi. Moom El Hadj Malick Ndoye moomu dëkk Tëngéej, amee feebaru xel. Mbokk kër chef de village, chef de quartier bii mu nekk. Ñi ngi ko doon yóbbu di ko jéem a faj, di ko taxawu. Mais dañu leen il faut que moom assistance, donc mbokk yi nañu ñëw fii Fann Hock laajte kër chef de quartier bi. Seen mbokk mi di El Hadji Malick Ndoye nga xam ne dafa amee feebaru xel. Feebar na lool nag, bëgg na ko taxaw.
Loolu am na solo.
Ayca.
Di ko bokk ci seen, am na benn waay boo xam ne dañoo sàccoon benn otoom fële ca Mbuur jàmm gën.
Waaw.
Jàmm gën 1, benn 405 Peugeot TH 36 95, 36 95. Oto ba daal boobu ba léegi mu mat 15 jours sàcc nañ ko, kenn gisu ko. Mi ngi noonu, Peugeot la. Ku ko gis daal nga dimbali borom, wala nga connecté, nga woo Ndiaye wala nga woo Passepartout.
77 150 17
17 17, waaw. TH 36 95 Peugeot la. Koo ko gis rek, ñu ngi ko sàccee ci buur Ndiaye.
Ban?
Waaye démb bi.
Waaw, mooy dóorkat bi.
Bi mu sàccee oto yi ba pare.
Waaw.
Benn bi ni mu façon bi mu jaay, façon ni mu jaayee benn oto bi.
Waaw.
Dafa yéeme.
Da ngay fàttali.
Waaw.
Dafa am ku doon jaay otoom.
Waaw.
Waa ji ànd ak moom yóbbu ko ci benn kër.
Waaw.
Mel na ca kër ga la dëkk, mi ngi fekk waa kër gi ñuy añ, mu yëg ak moom ci salle bi toog.
Waaw.
Mu ne ko ma essayé oto bi, mu jox ko oto bi. Pour mu dem essayé ko, mu dem ak oto bi.
Waaw, mu dem ak oto bi.
Bi mu ñëwee.
Waaw.
Jóge foofa, loolu Touba la ko def.
Waaw.
Ñëw Dakar.
Waaw.
Benn auberge bu mu luye woon.
Waaw.
Ba mu ñëwee, mu ne borom auberge bi: maa ngi soog a jóge aéroport. Mi ngi àndoon ak benn xale bu jigéen boo xam ne dana jabaram la.
Waaw.
Ne ko jox ko permis, waa ji moom oto bi. Séjourné fa. Jël oto ba. Jël oto kooku tamit dem.
Dem.
Ñu di ko wër.
Ñu di ko wër.
Nga ne ma dafa jaay benn oto bi.
Waaw, dafa jaay benn oto bi.
Nu mu ko jaayee?
Façon bi mu ko jaayee, déglul.
Ne ma dafa ñëw si benn agence de voyage. Gaayen bi dafa ñëw si agence bi, mais comme y avait un vigile, benn gardien, léegi dafa ñëw sympathiser ak gardien bi quoi, def ko xarit, ñëw fréquenter ko, ñëw nuyoog moom, ne ko bon, moom Moodu Moodu la, day voyager quoi, mais dafa ñëw vacances. Bon, def ak moom gaayen, ne ko nag agence bi d'habitude yéen a may jaay billet quoi à chaque fois. Waaw, xam naa ne gel bi te mu fàtte ma parce que léeg-léeg ma gëj fii, mais bon, fii laay jënd bi ak yooyu. Gardien bi ne ko ah, mu ne ko ñu wax, commencé waxtaan, mu dem le soir mu jaaraat fa, sympathiser waat ak moom. Bon, ñu waxtaan affaire yooyu quoi. Léegi mu ne ko nag bon, xam naa maa ngi waaj a dellu sax, bu may ñëw danaa fi jëndaat billet quoi. Après gardien bi ne ko grawul, comme loolu la demee, mu ne ko bon, na nga wax femme bi tax bon, bu mu mënee wàññil mu wàññil ma quoi, parce que fii sama client la quoi. Mu ne ko ah, nan dem sama présenté la ko pour ngeen xamante, nga xam boo ñëwee dana la wàññil. Léegi bi mu demee mu présenté ko femme bi, ne ko bon, kii suñ client la, bon, vraiment yàgg na fi jënd ay billets di voyager quoi. Femme bi ne ko ah, mu ne ko effectivement ñun de des fois clients yi xam nga dañuy xaw a bëri yooyu, moo tax des fois ñu leen di fàtte, et puis bu ngeen demee ni ngeen di yàggee ak yooyu, mais loolu de lu baax la, mbaa yaa ngi am satisfaction? Mu ne ko si, maa ngi am satisfaction, même man sax bugg naa bu may dem, maa ngi waaj bu may dem nga jaayal ma billet, mais dafa fekk nag instant bi temps yi dama nekk si ay jafe-jafe quoi. Bugg naa dellu nii parce que sama vacance jeex na, mais dama nekk si ay jafe-jafe parce que sama papa dafa feebar, nekk si ay jafe-jafe. Alors bon, pratiquement li ma yore yëpp sax dépensé naa ko.
Bon, vacances yu métti laa nekk, paa bi dafa hospitalisé, vraiment c'est dur quoi. Xam nga Sénégal rek ñun moo duy affaire yi dafa métti. Wax loolu femme bi quoi, femme bi ndeysaan yaramam daw. Naïf kele, au lieu que moom tam mu vérifier si computer yi ndax mas na ko jaay bi ak yooyu, mu ne ko ah, affaire boobu doy na waar di. Mu ne ko sax d'ailleurs sama oto bi ma andi woon, sama oto bi ma andi woon di ko vacances, léegi dama ko bëgg a bazarder, wanteer ko quoi, pour mën a régler les problèmes de la maison et puis joxaale quelques soins yi paa bi parce que dafa feebar quoi. Paa mi ne ko ah, mu ne ko ah, man de sama ci këru mag ay day def ay oto di si jënd di jaayaat quoi, xaaral ma woo ko. Si la wooyee gaañ bii nii ki mu jaay oto bi, voilà, expliqué ko, femme bi woo expliqué ko quoi, jabaru jëkkëru magam la quoi. Bi mu ko waxee expliqué ko, waa ji nag ne ko na ñëw yaba jox ko numéro am, mu woo waa ji. Après ñu daje. Bu ñëwee si waa ji tamit, waa ji ne tellement gaañ bi ni mu yëwee ak ni mu yërëmtaloo, xamal ko ne ko papaam dafa feebar, mu ñëw vacances am yi faussé li mu yoroon yëpp mu def ko si papaam hospitalisé. Waa ji nee na ma soxla ma woon sa oto bi, mais bon, dama ko yërëm parce que tellement ni mu expliqué, xam nga nit da ngay sensible quoi, sama papa dafa feebar et puis waa ji yiw dal teey, et puis sama papa dafa feebar, li ma yoroon yëpp dépensé naa ko. D'ailleurs sax sama heure vacances, sama heure retour ji jot na, mais xam naa bu ma fi defaatee temps sax mën nan ma dàq sama liggéey. Bon, affaire yi ñàng na quoi, moo taxoon may wanteer sama oto quoi. Mu ne ko ñaata nga koy jaay? Mu ne ko 1 million 200. Mu ne ko ah, mu ne ko mais malheureusement nag gars yi sax ay 800 000 lan may fay quoi. Waa ji ne ko kon yow da nga bëgg a wax ne kon ku la fay 800 nga jaay ko? Mu ne ko non, du ma arrange sax parce que mënut a régler samay problème, mais comme situation oblige, bon, boo ma ko gisee dama koy jaay pour mën a régler les problèmes, jëndaale si billet quoi. D'ailleurs si agence kii ma boole yow, femme boobu sax, alors si laa koy sama client la quoi, fa laa koy jëndee ji billet bi quoi. Bon, gars bi tamit comme rakku jabaram moo ko boole moom, pour moom gel bi xamante nañ quoi. Ndekete gel bi tamit dafa nayoo rek, waa ji def noonu rek mu boole ko magu jëkkëram, magu jëkkëru magam quoi. Gars bi nii waa ji yërëm ko, yëkkati 800 000 jox ko, mu bàyyee ko oto bi. Waaw, noonu la def. Waa ji nan directement jeudi boobu xam naa si la départ rek ñëw Dakar dal si man quoi. Mais Sénégal ni mu doy waar nii léegi dafa yéeme quoi.
Man xaw ma dafa yomb, xaw ma gars yi ñooy nelaw.
Wallaay du nelaw. Gis nga baan, xam nga réew mi lu ñu gën a sonal. Li ñuy woowee pays de la teranga.
Teranga gi la.
Waaw, munu fee jug nag parce que yërmande gi daa bare. Munu fee jug te waru fee jug parce que bis bu fi jugoon, ci rayante lañ jëm. Kii nii jënd oto bi. Déggoo lim la wax.
Waaw.
Ci yërmande la ko teg. Dafa am ñoo xam ne nag moom situation nu mu mel.
Xam nga ñëw ñëw ci ab agence, fekk gardien bu toog, nga nax gardien bi ba minanteeg moom, mu boole la ak ndaw say jaay bi billet ya.
ñu jéem cee buruxlu def lu dul yoon.
Fii laa daan jënde billet, ndax ba ndaw sa boole la ak jëkkëru magam booy jaayi oto, nga dem jaay ko oto jàmbur 800 000.
Xam nga Sénégal ku àdduna ku gën a yomba nax.
Waaw.
Ki jub.
Gis nga Njaay, yenn saa bëgg lu yomb da ciy bokk de. Bëgg lu yomb. Parce que boo par exemple tey boo ñëwee di jaay nit ki benn oto, bu fekkee da nga nekk situation nii, moom du question daf la yërëm de. Mais moom pour bëgg lu gën a.
Waa di wax na dal na ci quoi.
Lu gën day da ciy dal.
Mais
Gis nga tey boo jugoon fii tey jël fi lu cher, maanaam benn bagage bu cher a cher, nga dem taxaw Colobane di ko jaay, nit ñëw fekk la fa, nga ne ko 100 000, 1000 francs la lay fay.
Waaw, gars yi dañoo
Parce que dana dal na ci bëgg lu yomb kese la.
Ah, mais xam nga aussi day réalité la.
Xam nga Xam nga oto nag lu mu kii moteur ba rek, moteur ba war naa mat jar 800 000 moteur ba rek.
bu fekkee yow da ngay jënd di jaayaat. Mais ban su ma ñëwoon jël sama téléphone bii ne la damaa soxla.
Waaw.
Yàlla ma ci Yàlla musal.
Waaw.
Temps laa ko jënde woon.
Waaw.
Léegi yow seetal loo ma ci jox.
Ndax soxla.
Waaw.
Waaw.
Da nga koy jënd. Même boo yorul loo ko jënd di nga ne ma noo xaaral wala sama benn waaye mu lijjantil ma lu ma ko jëndee.
Souvent dama ko ne dal naa ci rek.
Doy na waar. Léegi nag gis nga oto bi mu jaay, defe naa oto bi mu jëlee Touba. Moom la jaay, mais bi nga bii nii. Mooy ki doon wax. Borom numéro bi nga xam ne moom mooy AA 678 AE. Waaw.
Lii ci oto yu bees yi la.
Waaw, AA.
Kii
matricule yu mujjee yi la.
Voilà.
Yu mujj yi.
Voilà, AA 678 AE. Bii nag bo moom la borom di wër ba léegi. Moom la mujjee dóoree Dakar.
Ban oto la?
Moom la jël bi mu demee auberge.
Ban genre oto la? Chevrolet.
Waaw, Chevrolet, waaw.
Waaw, du sama Chevrolet bi ma xam. Ah non, boobu ñuulul. Boobu dafa jaune xaw ma dafa gris.
bu ñuul la. Moom la sey ak moom. Gars yi nee na nag génnagul dëkk bi. Waaye parce que yorul benn këyit. Moom yorul benn këyit.
Moom dóorkat.
Joxaatal ma plaque bi.
Ñaari A la. AA 678 AE. Mooy numéro oto.
Chevrolet bu noir.
Borom sonn na trop.
Kon mi ngi noonu.
Waaw.
Fu ñu jëm? Qatar.
Qataria.
Oui, mais avant ñu dem Qatar, kii benn waay la, nee na dafa réeral téléphone portable iPhone X Max Gold. Man XS Max Gold laa gis ah.
Waaw.
Dabo Gueye. Samedi 18 janvier la ko fàtte ci benn taxi. Mi ngi ko jëloon ay boori 21h village station Shell Lamine Gueye. Du doon dem ak moom Ouest Foire ci côté Fédération sénégalaise bu football. Ku ko gis nga woote 849 16 40 wala 77 157 17. Ñu dimbalee ñu lool benn téléphone portable iPhone XS Max Gold.
Dafa réer. Waxuñu dafa feeñ de.
Non, da koo fàtte ci taxi.
Da ko fàtte ci taxi, waaw.
Pour mu leer, c'est bien mu préciser loolu.
Waaw, nañ ko préciser parce que nit ñi dañ lay woo naan la sama iPhone dafa réer.
Damaa dégg iPhone ngeen wax ci rajo bi.
damaa dégg Voilà.
Service commercial dañ ko war a yemale ci Ami Ndaw ak Ami
Dégg nga. Qatar lañ jëm, benn waay bu tëdd Qatar rek yaakaar naan di naan day utal nit ñi visa, doxalal.
Habib.
Habib, waaw.
Fall.
Waaw.
Bon, xamuñu ndax mi ngi Qatar wala mi ngi Djibouti.
Djibouti.
Parce que ki mu mujjee dóor nii, nee na bi mu koy contacter Djibouti la mujjee déggante ak moom. Mais waa ji dafa leen di wax ni da leen di yóbbu Qatar, wutal leen fa liggéey, ay contrat ak affaire demee. Xam nga amoon na temps gars yi dañuy génne ay vidéo, ay photo naan Qatar dañuy embaucher ay nit par coupe du monde bi, affaire demee noonu. Moom nag dafa gëmloo gars yi que dafay liggéey gouvernement bi foofu. Da leen di yóbbu, wutal leen liggéey et tout. Ci la jokkoo ak benn waay fii, wax ak moom ba ñu juboo ci ay kàddu, ba juboo ci ay prix. Léegi muy encaissé xaalisu waa ji. Fekk avant loolu nag am na ku mu njëkkoon a encaissé.
Ñen ñu mu.
Ñu mu sax, waa ñu mu njëkkoon a encaissé. Léegi nag bi mu mujjee encaissé waa ji nag, te ñu mu njëkkoon encaissé am ko ci teg pression naan ko delloo ma sama xaalis comme que mënu maa dem. Parce que dafa leen di yóbbu aéroport trois fois, di yónnee ay papiers yu baaxul, ñu dem aéroport ñeen dàq naan seen ay kayit baaxul. Bañ ko ba ko kooku tegee pression ne ko fay ma sama xaalis, mu woo ki mu mujjee encaissé pour yóbbu ko. Su ko woowee daan ko damay jox sama numéro frère. Comme que xaalis bi nga ma yónnee fii day xaw a am yéex wala demee noonu. Léegi sama numéro frère laa jox nga ciy dugal xaalis bi. Nekkate ka mu njëkkoon dóor. Ka mu njëkkoon dóor.
Kooku la joxe numéro.
La joxe numéro am, dóor kii.
Ni frère am
di ko fayee bor ne frère am la. Nañ déglu ki mu mujjee dóor ni ba pare.
Habib, sama benn xarit moo ma ko présenté, moo ma jox numéro am, ni ma am na benn waay boo xamante ni dafay yóbbuwaate Qatar. Mu ne ma effectivement man damay yóbbu, damay recruter ay employés di leen yóbbu Qatar. Ci loolu ma ne ko nan lay demee? Mu ni ma da nga may envoyé sa passeport. Ma envoyé ko sama passeport. Mu ni ma affaire bi nii lay demee: boo ma envoyé sa passeport, dans 3 jours ma génne la invitation bi ak contrat bi. Ci laa ko envoyé passeport bi. Mu ni ma bu contrat bi génnee ak invitation bi, mooy visa bi, après da nga may jox 300 000. Waaw, ni ma ndax man loolu laa ci am, 300 000. Ni ma naar bi recruter employé yi, moom moo leen di fay. Mu ne moom moo leen di indi daal, moom mooy fay billet yeeg yooyu. Après dina ma envoyé, jox billet yi, ma envoyé la ko. Ni ma moom mi ngi Qatar. Ci noonu 3 jours, loolu li ma lay wax ni juillet la woon, juin la woon jàpp juillet. Après bi loolu amee, mu génneel ma invitation, envoyé ma ko. Xam naa faux papier la. Waaw, envoyé ma ko, ni ma après billet bi moo ci des, boo ma envoyé 300 000, après ma envoyé la billet bi. Ci laa ko envoyé 300 000, reçu beeg yëpp mi ngi ak man. Moo ko envoyé 300 000, mu envoyé ma billet boo xamante ne le 30 juillet moo ci nekk. Boobu ñu ngi bëgg a tabaski. Bi 30 bi jotee, def naa li ma wax mooy ma dem aéroport pour départ. Bi ma àggee ay 4 heures du matin laa jóg jàpp 5 heures àgg. Bi ma àggee ba dem fi ñuy war a vérifier papier beeg yooyu, ñu ne ma baaxul. Ma wax ko ko, mu ne ma wax nga dëgg, le 30 bi ci la visa bi di génn, mais bu génnee dina def 3 jours soog a nekk en ligne. Ni ma man maa ko fàtte woon. Ma retourné ni ko léegi nag, mu ni ma waa fekk booba ojaaj yi ñu ngi dem màkk. Mu ni ma fan yi place de dul yomb, léegi baal bañ tabaski ba pare. Biñ tabaski ba pare, mu ni ma daf may booleeg benn waay buñ naan Amadou Ba. Ni ma Amadou Ba fii la jóge woon tabaski si, day ñëwaat Qatar. Ni ma moom laa lay booleel. Amadou Ba boobu noonu chaque jour guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu di ma tey bu tayee mu ni ma dinaa la envoyé numéro ba ëllëgatee mu ni ma waat ma dafa dugg xalwa parce que moom mooy ñaanal naa rek, dugg na fi génn na fi. Finalement mu ne ma buñ màggalee ba pare jàppalaat ma beneen weer, novembre, 12 novembre. Te lu ci nekk bu ma jàppalee weer bi, bu jub see dina ma envoyé billet. Lépp ay faux papier la nag, am na kum ciy liggéeyal, mais xam naa ne Am na kum ci liggéeyal ku nekk Qatar, ndax Amadou Ba boobu sax visa bi mu lay envoyé turu Amadou Ba moo ci nekk. Man nag yéex naa ko seetlu, mais turu Amadou Ba moo ci nekk, parce que fi ñu bind français bi sa tur yow moo ci nekk, mais fi ñu bind arabe bi turu Amadou Ba moo ci nekk. Kon visa Amadou Ba moom lay envoyé ñi muy wax yëpp. Le 20 novembre, le 20 novembre mu rejeté ma. Ma ne ko man nag wax dëgg maa ngi bëgg a maar, lii mënutuma ci continuer parce que yàq nga sama temps, yàq nga sama xaalis. Mu ne ma léegi novembre da ngay dem. Bi ma waxoon bi mu jubsee ci la ma wax ne ma carrément mënatoo dem, kon léegi li fi sës mooy ma delloo la sa xaalis. It loolu avant loolu am na ku ma wax ni ma waa ji nekkul Qatar, Djibouti la nekk. Effectivement lim ñuy envoyé faux papier yëpp ji bindu Djibouti moo ci nekk. Te même man bi ma koy envoyé xaalis bi, Djibouti la ma waxoon ma dugal ko. Tey ëllëg suba dinaa la envoyé sa xaalis, tey ëllëg suba. Léeg-léeg su ma ko wooyee daf may bloqué ba mu neex ko mu soog maa débloqué. Su ma ko waxee dinaa la yóbbu xalaas, mu ne ma yóbbu ko BBC. Man faalewu ma loolu. Dakar gii la dëkk, yor naa numéro rakam, ndax am na un jour moo dugal loo ma ko xaalis rakam boobu noonu. Waaw, nee na ma kooku moo seere ay intérêt fii nii ci Sénégal. Kon yor naa numéro rakam boo xam ne nii maa ngi ak moom. Moom nag Habib Fall la tudd, Dakar la dëkk. Mi ngi rey Sénégalais yi di jeexal seen xaalis ci day yóbbuwaate Qatar, mais moom sax nekkul Qatar, mi ngi ci boutique yi. Waaw, 7 mois yi jox na ma ci trois fois départ ba quatre fois, lépp ay billets. Waaw, mais faux papier lay doon.
Dégg nga, mu ni rakkam. Mu ni yor na numéro rakkam, xam na rakkam.
Mooy gérer ay bien.
Moo koy gérer. Kii muy wooyee ni rakkam la. Déglu ko.
Habib bokkuñu dara, victime laa comme ñoom ñii. Sama xaalis la ma yoreel, te parfois dama koy woo ni ko: "Habib, ah, soxnaa sama xaalis." Mun ma: "Ah, instant bi pour ma envoyé la xaalis fi ma nekk foofu dafay xaw metti, frais yeeg yooyu. Léegi dinaa am ku ma la booleel foofu mu jox la 20 000 wala mu jox la 30 000." Amul kenn si ñoom koo xamante ni mos na ma envoyé lu ëpp 20 000 ak 30 000 ci ay 300 000 vocal yi ma envoyé. Man samay 300 000 mi ngi ci moom, te ñaari yoon la mos envoyé 20 000 ak benn yoon 30 000 yaakaar naa, te loolu daaw la, yàgg na. Boobu laa gëj dégg ma xamante ni kii nar ma fay sama xaalis. Ku la jox 300 000 nga koy jox ay ak ay 20 000 kay 30 000, kooku naroo ko fay. Ma bàyyi ko ak Yàlla. Waaw, mais li muy wax ni naan man ñooñu noonu kenn du kenn kan moom ci mos woo téléphone bu may envoyé xaalis mu woo ma ni ma: "Ah, nit boo demee bay envoyé nit kat xaalis somme bu toll noonu 300 000, man ci sama gis-gis da nga woo kooku ni ko: 'Ah, diw de, yow Habib nee na yow sa frère la wala sa kii la, ma envoyé la 300 000, ma envoyé la xaalis.' Te amul kenn ku ma mos envoyé lu laaj leen ñi lay wax naa la man sama frère laa yëpp. Kenn mos envoyé lu ëpp 20 000 ak 30 000, parce que Habib laay woo ni ko jox ma sama xaalis, mun ma dinaa am ku ma la booleel. Kon man victime laa comme ñoom. En plus nit boo demee ba koy envoyé xaalis nga woo ko ni ko: "Ah, man de dafa am diw ku ni ma jox la xaalis parce que lii laa koy def loo lii mun ma yow sa frère la." Ah, te Habib ku tudd Habib Fall ak man ñun bokkuñu dara sax. Mu woom su ma woowee: "Ah, nit diw nan nga tudd?" Man la man: "Ah, nan nii nga tudd? Ah, kon de xam ne kii du waaji li muy wax taxawul, du ma frère am, man victime laa comme ñoom." Nga woo ko ni ko: "Ah, allo, diw de dama ko war a jox xaalis, mais nee na yow frère am nga." Ak vocal bi ma déglu ñu ni man maa koy gérer. Lan laa koy gérer? Lan laa koy moom neewu fi, lan laa koy gérer? Lan nañu séq di liggéey ba ma koy gérer? Li may wax ni ma ñii nan la jox 20 000, nan la jox, parce que daf may utiliser comme si que ñooñu buñ ko mënul kii, buñ ko mënul jot, mun nañ ma jot, fekk sama xaalis la may fay, sama xaalis la may fay comme ñoom. Loolu rek la.
Ndiaye.
Dégg nga ko.
Habib mi waa réew mi xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko de, Ndiaye.
Ci ban fànn?
D'après information yi ñuy jot, mu bari lool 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 lool. Nee nañ sax moo yóbbu soxna Mbayang moom nga xam ne moo am problème Arabie Saoudite.
Waaw.
Ba pare dugal ko ci ay looxoor.
Man mi en laps de temps.
Voilà, jot nañ Waaw.
de temps. Jot naa lu mat 20 messages. Ñu ma c'est un habitué des faits.
Voilà, léegi bi ñu jokkoo ak moom pour jël version am, comme nit ñu koy kiyee rek. Amuñu droit teg ko te jëluñu version am. Ba ñu jógee jël version am, Passepartout di wax ak moom, lii la ñu wax.
Naa la expliquer étape par étape. Waaw, dégg nga, incha Allah naa la expliquer benn par benn, wan la preuve benn par benn. Bu ko defee di nga comprendre li nga xam ne moo fi nekk, incha Allah.
Secteur bi ma nekk ci fi nga xam ne mooy Qatar moo tudd Sinaye. Sinaye buñ ko waxee, benn secteur la boo xam ne comme nga ni à peu près lu mel ne Grand Yoff wala nga ni Dakar. Léegi deuxième fois bi, fi ma dëkk ak sama kër, envoyé naa la ko léegi, dañ ko localiser pour nga xam. Maa ngi tëdd benn foo xam ne ñu naan secteur Al Fanaan, boori société bi nga xam ne moom mooy société bu bees bi ma la envoyé. Deuxième fois bi, secteur bi ma dëkk moo tudd Chara Rayane. Ci arab mooy Chara, Chara mooy tali, Rayane mooy tali bi nu mu tudd. Mu ngi mel ni nga ni Rue Lamine Gueye. Waaw, fa laa dëkk. Su amee ku muy yónni, na ko yónni. L'essentiel li ma ko wax mooy 72 heures mu wàkkilu ci Yàlla, ma jox ko li nga xam ne mooy 300 000, mu jéem a xool leneen lu mu mën def. Ba ma nekkee Sénégal, damay jël nit ñi di leen yóbbu, di leen wan ay preuve à l'appui, di la caméra, di la wan ay sart. Ñi fi xëy di wàcc di gont, ñi ngi liggéey. Ñi nga xam ne ñoo liggéeyul, naar bi jël na leen, taxañ leen, retourné leen Sénégal, mu jeex tàkk. Waaw, naar bi may liggéeyal, naar bi mooy liggéeyal moo nekk nii. Kii nga xam ne moo nekk nii, moom laay liggéeyal à Qatar. Waaw, société bu bees bi nga xam ne moo ubbi, moo tudd Wolof Club, moom ci boppam moo ko mujjee jox invitation, mooy société bi.
Ma explique clairement, ne ma ne bu la neexee suba boo xëyee, n'est-ce pas, suba la vendredi, da nga koy teg vendredi, samedi, dimanche, lundi, jusqu'à yomal xiyaam. Man awma lu may retiré, dama la xamal ne la explication bi ma la wax, c'est clair et net. Accusé nañ ma, tontu naa la. Loolu boo ko gëmee nga wàkkilu ci Yàlla, boo ko gëmul, bu la neexee nga dem BBC wala CNN wala nga dem Al Jazeera bi nekk Qatar, wala nga dem fi nga xam ne moo nekk TFM wala Sud FM, rajo boo xam rek demal fa. Déggoo li ma la wax? Awma frontière, ba ma juddoo la ragal jeex. Li mu bëgg wax nañ ko ko, li mu bëgg def nañ ko ko. Dañoo yor tous les fréquences, tous les documents yoo xam defar nañ ko, dem na aéroport, toog na, retard na, fay na pénalité, muy toox du yuuxu. Bu demee na dem rajo mu nekk mu yuuxu fa. Man loolu dérange wala mu jël micro taxaw ci nodd, ci jàkka ji nodd.
Jàllale ko tey léegi léegi léegi, ma xam li ngay wax mi ngi ci yow. Soo demee da ngay dem BBC wala nga dem CNN wala nga dem Al Jazeera bi nekk Qatar.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Léegi moom ku mu doon waxal ni?
Ah, ñun ñi la doon waxal.
Doon waxal.
Nee na nan dem xaw ma fan.
Parce que xam nga bu ñu la contacter, ñu am benn version, ñu soxla nga tontu ñu ci fee bi, mu ñu envoyé ay photo yu ñu téléchargé internet, ay photo Qatar ak ay immeuble ak yooyu.
Waaw.
Man ko man
Da lay wan fi mu nekk ne day wane ni dund gi muy dund, maanaam fa mu nekk, que ni Qatar la nekk, mais gars yi daal njort nañ ni ma nga jubuti ak ñoom seen.
Benn affaire.
Waaw.
Waa ji njublang la.
Waaw, bu mag.
Njublang la ci raison yu bëri. Benn mooy dangay dégg ñu ne ku fajaru di jooy yaa xam ki nga deele.
Waaw. Waaw.
Li tax mu ñuy dem loo ay nu mu sëti télé tubaab yooyu ak rajo tubaab yooyu.
Waaw.
Ça veut dire que jubul. Ñooñu ñëwuñu laaj ko, ñun ñoo ñëw laaj ko. Beneen bi ci topp mooy baan man maa la doon yóbbu, affaire bi am nay cóol cóol.
Waaw.
Dama lay joxaat say document.
Wax dëgg Yàlla, delloo la sa xaalis.
Mais
C'est aussi simple que ça. Wala man su ma la yóbbu, ma ne la kaay ni ambassade yi def, boo defee demande de visa, buñ la accordé lee duñ la rembourser frais de visa, buñ la rejeté duñ la rembourser frais de visa, ba mu leer sa bopp. Su ma la jéemee yóbbu sottiwul, doo ma topp dara. Mais yow yaa ngi wax waa ji ne oui, day wër ci rajo yi wax day kii, bu ko neexee mu dem ci jàkka ji. Yow kay jox ko lim la joxoon, mu gën a yomb.
Ah, mais dafa xam ne nekkul Sénégal moo tax moo koy doxalin ko. C'est que problème man ñii nii ñii ñoom ñoo triant yi, man blâmer wu ma leen de. Man ñi may blâmer mooy ñii dem di jox seen xaalis ay nit pour ñu yóbbu leen.
Te mosoo ko gis.
Te mosu leen, même soo ko mosee gis.
Baan gis nga nit nax ko ci lu mu xamul dafa yomb. Waa ji njëkk a wax dégg naa ko, mais boo ko déggee da ngay xam ne même bu fekkente ne jàng na njàngam tubaabam soriwul. Te ñii di leen nax foofu, sama papa nee na ma tubaab ñaar lay jàngale.
Waaw.
Nu muy def ba nax la ak nu muy def ba doo ko nax.
Waaw, ak nooy def ba nu muy def ba doo ko jàpp it.
Mooy li ma la wax rek.
Léegi nag gis nga
Nu muy def ba nax la ak nu muy def ba doo ko nax. Léegi nag boo duggee ci ñii nga xamante ne ji ñoom dañu jàng jëmale gauche, nii rek lay demee.
Ah, gisoo dossier agence boobu ma fi indi woon dem.
Waaw, borom banque yi.
Gars yi de yónnee na ma benn message ndeysaan, xam naa damay menacé, xaw ma damay napp, waaye nee naa ko affaire à suivre, parce que am na ñeneen ñoo xam ne am na benn femme boo xam ne dafa nekkoon en état de grossesse, mi ngi hôpital tëdd, mooy dafa bokk ci dóor yi. Lundi naa la ko indil. Dañ ko Lu ma la wanati?
Amul loo ma wan démb. Kenn doon wax naan dañuy dem ci benn barab fekk fa ay jeunes étudiants yu bëri, boo ñëwee montre jamaa lañ lay jox.
Mooy kuy net bi.
Waaw.
Waaw, boobu it soo bëggee lundi ñu indil la ko.
Kii net kay pare na ci.
Boobu moom la muy def Côte d'Ivoire fi mu toll nii.
Ah, mais déedéet.
Mais gis nga ban dama soxla
Ma dama bëgg a saraxu sama mbokk étudiants yi quoi. Ngir Yàlla ak yonent bi, nañ jéem a yeewu tuuti.
Ñoom dégguma ñu ne am na luñ xewle.
Am na dugg, dafa am jigéen ku jigéen ko doon ko avorté foofu.
Pavillon Q bu université Cheikh Anta Diop.
Waaw, dégg naa ko ci, mais dama bëgg ñin leen di naxee Ci ay frais de dossier.
Ban bàyyi frais de dossier, waxal ci frais d'avortement boobu noonu xew ICAT.
Waaw, boobu xam nga boobu amaguma ci dossier, après passeport dina fa passé, mais man ni leen di naxee ci ay Canada. Visa Canada.
Ban waxal ci Étudiants yu jigéen yi ëmb di ko yàq ci biir pavillon yi, bàyyil Canada yi.
Waaw, boobu dinañ fa envoyé.
Loolu moom Ndiaye, foo ñu dugg ci biir.
Dinañ fa dugg, dinañ fa dugg, loolu dinañ fa dugg.
Mais
Mais ni leen di naxee.
Ban bàyyil nax yi, waxal ci étudiant bi ëmb biir université doon yàq ëmb.
Ñun étudiants yi ñoom lañu yaakaar ëllëg. Ñu jiite réew mi. Mais su fekkee ay nit, benn étudiant, seen morom étudiant mooy jóge bene di leen nax nax yu yomb yoo xam ni man damay rus. Quand même, ah, ay booy gi nga booy yi yor affaire agence bi, ay booy yu ndaw lañu. Ay booy takk seen i karawaat, toog fi ñu toog, yor seen ay ordinateur di nax ay étudiants.
Demee dafa bokkul. Kii dafay jóg di jàng ngir am lu mu amee teraanga ci yoon.
Waaw.
Kii jóg di seet nu mu naxee nit.
Waaw.
Ñaar ñooñu mënuñoo bokk jëm.
Waaw, mais nga yeewu tuuti.
Allo président.